Donc bi ñu ñëwee, bi waa Jilaax, waa Ndingler ñëwee, dañu fekk gardien seen poste yi, ne leen da leen fi jóge par la force, attaqué leen ak ay jaasi ak yet. Donc am na gardien boo xamante ne actuellement mu ngi hôpital, dañ ko gaañ. Fi mu nekk nii dañ koo gor jaasi ba ñu ngi ñaw loxo bi. Donc ma yaakaar ne mbir moom boo koy def du histoire, du ay yet ak jaasi moo koy defar, parce que nga fekk ay doomu aadama ñuy liggéey, nga attaqué leen ak ay jaasi, loolu lu ñu war a seetaat la. Donc te borom kër gi, monsieur Ngom, soxlawul xeex, soxlawul xuloo. Fépp fu muy waxee dafa ne man maa ngi waxtaan ak ñoom te xam naa ne ñu dinañ trouver un terrain d'entente. Donc kooku jàmm la bëgg. Donc kon comme jàmm la borom kër gi di laaj, di woote, ñoom aussi dañu war a toog. Affaire bu mel nii, xeex ak xuloo du ko defar, toog waxtaan moo koy defar. Ma yaakaar ne waa Ndingler war nañu mën a toog ak borom kër gi, ñu toog waxtaan, moo gën attaque bi ñuy attaqué, parce que attaque boobu mënul faj dara. Loo gis rek, toog waxtaan moo koy defar. Gardien ay nit lañu, dañu def seen liggéey, dañu def seen liggéey. Donc waruñ leen a fekk ci seen poste yi di leen attaqué ak jaasi, loolu rafetul. Waaye Jilaax ñun ñëpp ay mbokk lañu. Am na yoo xamante ne diggante sénégalais ak sénégalais, am na yoo xamante ne xeju ci. Donc war nañ mën a rafetal daal ci li ma gis daal, ñu toog waxtaan moo gën attaque bi ñuy attaqué fii, loolu faju ko.
Ndingler ñii ñuy wax mbak Ndingler ba ko démb la ñu fanaan Ndingler bii tuumaa leen mag. Man Moussa Faye nag bañu ma leen, kaay leen ñu liggéey. Waa Ndingler ngi fiy liggéey, waa Kuuci ngi fiy liggéey, waa Joobaas ngi fiy liggéey. Waaw, loolu nag itam wax dëgg Yàlla, ñun di bu ñu mënoon gouvernement bi tegu loxo ci liggéey bii, Pape Ngom continué ci lu muy liggéey. Waaw, mooy sunu nganeel, mooy sunu bëgg-bëgg ñun. Wax dëgg Yàlla, sunu njëriñ la ñun ñëpp. Waa Ndingler nañ ñëw ñu liggéey, nañ ñëw ñu liggéey, ñu bàyyi coow li. Coow li lu mu doon? Dem ci rajo bi di soow rek, di déclarer lu am ak lu amul. Nit day wax sa taraayu bàmmeel.
Lu ma ci bëggoon dolli, biir Jilaax laa juddoo, biir Jilaax laa yaroo. Yàgg nañ fu ñun jigéen ñi amuñu fu ñu liggéey. Fii lañu doon wut suñu semeñ, gàddu suñu paan. Du ñun dañoo njooloon de, waaye dañu gàtt ndax paan ak yu ñu doon yenu. Dañu doon ngor ba pare, waa Ndingler jël suñu matt yi, nangu ko, yóbbu ko seen kër. Ñu sonn lool. Pape Ngom jóge fee ñëw ubbi fii projet, ñu kontaan. Daa ba ren ñu ngi fay liggéey, jooyatuñu dara. Lu fa ëpp 100, 300 nit ñu ngi liggéey ci biir tool bi.
Ñu jox ma gardien bi, ci laa nekkoon 2016 ba léegi. Ba daaw lañ ma wàcce ci gardien, jox ma chef de personnel. Man maa yor personnel bi. Maa ngi yoroon ren 300 nit, 300 personnes yi teg, góor ak jigéen. Ñii ñu ngi dëkk Kibik Njañaaw, Kibik Ngoy, Ndengaleer, Kuuc Wolof, Kuuc Séeréer, Taaxum Wolof, Taaxum Séeréer, Fandan Ɓal, Luuli Benteñe, Luuli Ngoogob, Bambey, Thiès, ñëpp ñu ngi fi, ñëpp di daan seen doole. Projet bi suñu njëriñ la ñun ñëpp.